Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen dalal encore une fois seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax. Gars yi, di leen abonné, di leen abonné. Gars yi, yéen ñi abonné gul, yéen ñi nga xam ne nag waaw, yéen adhéré ngeen ci famille bi, dee leen like, bu leen koy fàtte. Am na ñoo xam ne dañuy seetaan vidéo bi jàll. Gars yi, seen participation ci vidéo yi lenn kese la, mooy ngeen di like vidéo bi. Loolu kese mooy seen participation, te loolu 0 franc la. Kon nag dee leen like vidéo bi, comme ça ngeen gën ñoo mën a dooleel. Gars yi, Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne ku nekk xam na ne yéen ñëpp xam ngeen kan mooy Cheikh Yérim Seck, xam ngeen jikkoom, xam ngeen ay melokaanam. Dem na, nee na yeeyaay bàyyi na wax ba mu neex ko, mu ñëwaat génnee benn livre am. Livre boobu nag dafa am lu mu ci wax loo xam ne dafa concerné Ousmane Sonko. Te kon ñun dañoo bëgg 2024 Ousmane Sonko nekk suñu candidat. Lépp loo xam ne nit wax na ko ci moom mu doon lu xaw a garaaw, dañuy dem ci ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ, wala ñu dem topp ji kaa bi ba xam loolu dëgg la. Am na nag boroom xam-xam bu raf xolam, xam-xamam rafet te sell, muy Moustapha Diop. Déglu leen ko li nga xam ne moom lay yaatal ci loolu nga xam ne moom la Cheikh Yérim Seck sos te sosal ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ginnaaw diir bu mu toog yépp ne bàyyi na wax, léegi nag ñëw waxul ci làmmiñam, waaye léegi nee na bigam ak feuillam la yor di wax. Fii nag loo fi bind ci sa big ak feuille te du noonu, dinañ jël suñu gomme effacé ko. Ñu dem xooli vidéo bi.
Dafa am ci livre bi fu Cheikh Yérim Seck waxee ne élection présidentielle 2019, heureusement, heureusement d'ailleurs, Cheikh Yérim Seck conditionnel lay utiliser ci wax ji, conditionnel. Te journaliste bu dee bind wax conditionnel, maanaam aurait, serait, nangam ak nangam, mooy li muy bind moom leeru ko, amu ci certitude. Le conditionnel amu ci certitude, parce que conditionnel, c'est pas une affirmation en fait. Mais dafa wax ne aurait. Quand je lis aurait wala il écrit prétendument, man su ma liiree yooyu, ma première réaction mooy kii li muy wax amu ci certitude à 100%. Histoire la bu ñu ko raconté, xëy na sax vérifié na ko, mais en tout cas wóoru. Mu ne élection présidentielle 2019, jàppal bu baax la wax, mu ne 2019, moom Cheikh Yérim Seck mu ne dafa am benn waay ak bu ñu fekk fii ci Corniche Ouest ak benn jigéen ci benn oto, benn góor ak benn jigéen ci benn oto. Nee na alkaati yi ñoo leen fa fekk. Encore une fois, moom conditionnel la ko waxee, ça veut dire que ni li muy wax amu ci certitude. Parce que man xëy na maa xamul, mais quand su may lire texte journaliste gis fa conditionnel rek, damay jàpp ni kii li muy wax leeru, parce que su ko leeroon da koy affirmer, mais du ci def conditionnel. Mais Cheikh Yérim, heureusement pour Cheikh Yérim, conditionnel la. Te conditionnel boobu ci livre bu mel nii, pour man dama jàpp ne warul, parce que da ngay wax ci vie privée wu doomu aadama boo xam ne dafa am ay fameem, am ay nitam, am ñu ko bëgg. Sooy wax ci moom, dafa war a nekk loo xam ne da nga ko vérifier ba mu leer la naññ, et non nga utiliser un conditionnel muy benn. Mais dafa wax ci biir wax ji, mu ne Fatou, mu ne 2019 bi ñu nekkee élection présidentielle, dafa am benn alkaati yi dañ doon def patrouille, fekk benn xale bu benn jigéen ak benn góor ci benn oto ci Corniche Ouest bi. Nee na bañ leen fa fekkee, ni nga xamee ne position yi ñu nekkee daal xaw na doy waar daal, noonu la ko waxee. Nee na bi mu ko defee, alkaati yooyu informé ministre de l'intérieur yi, Cheikh Yérim mooy bind. Nee na ministre de l'intérieur wax ko président Macky Sall fe, ndax ki ñu fa fekk ak xale bu jigéen bi, Cheikh Yérim nee na Ousmane Sonko la. Yaa ngi dégg? Nee na bi ñu waxee loolu président Macky Sall, Sénégal parfois da ngay muus ba far dof. Ñu ne Sénégal, ñu ne bi ñu waxee loolu président Macky Sall, président Macky Sall ne non, nañ ko bàyyi bu wax ji jëm kaw, parce que moom adversaire politique am daf koy xeex ci wàllu politique sur le terrain et non sur des affaires de mœurs. Na bu ci kenn wax, parce que ñoom am nañ bilan boo xam ne mën nañ ko défendre pour mu élire leen et non di yàq. Parce que nee na am na ñu proposé président Macky Sall ne ko nañ génn histoire bi, yàq Ousmane Sonko, comme ça il est sûr de gagner la présidentielle. D'abord, problème bi ma njëkk a bi ma bëgg a souligner ko mooy 2019 élection présidentielle, man gisuma juróomi Sénégalais yoo xam ne soo laajoon ñett yi dañ naan la Ousmane Sonko mën na poser problème Macky Sall. 2019, juróomi Sénégalais yoo xam ne soo laajoon ñett yi dañ naan Ousmane Sonko mën na poser problème Macky Sall, gisuma ko woon. Macky Sall dañ doon wax ne xëy na Idrissa Seck, mais pas Ousmane Sonko on est en 2019. Mais wax ji foofu amul solo.
Li am solo, Alsaan, mooy gis nga li Cheikh Yérim bind noonu. Billaahi wallaahi, am na ay journalistes sénégalais yoo xam ne buñ ko déggee fi mu nekk nii dañuy reetaan. Xam nga lu tax, Alsaan? Histoire bi ma lay raconté, dañ ne 2012 moo tax journaliste sénégalais yi ñu jëriñ jukkeel lañ, parce que lii Cheikh Yérim bind, nga xam ne man jàpp naa ne rumeur la, bu du woon rumeur du wax conditionnel. Lii Cheikh Yérim bind, dama ne la histoire bi 2012, 2012 boobu Ousmane Sonko duggagul ci politique. 2012, élection présidentielle 2012, billaahi du ay caaxaan, élection présidentielle 2012. Te su ma neexoon léegi surtout ay journalistes yoo xam ne soo leen woowoon léegi laaj leen ñu ne Moustapha wax na dëgg. 2012 la ñu wax ne président Ablaye Wade, boobu Ousmane Ngom mooy ministre de l'Intérieur. Élection présidentielle 2012 lañ ne dafa am benn candidat ci candidat yi xam ne ñoo bokkoon ci élection bi, candidat bu am doole nag, du ma tudd tur parce que comme à l'époque journalistes yi bari nañu ko yëgoon, mais dañu jàppoon ne c'est une simple rumeur, jëluñu ci wax. Histoire bi mat na 10 ans maintenant, mënuma ci ñëwaat naan diw la woon ak diw la woon. Diw moom xëy na tey nekk na leneen, mais dañ 2012 laa la wax, Alassane, déglu baax na la wax, billaahi du ay caaxaan. 2012 lañ ne président, dañ ne ay policiers ñoo doon def patrouille fii ci corniche bi, corniche ouest. Cheikh Yérim nee na corniche ouest. Ñu ne ay 2012, encore une fois, xam nga 2019 lay wax. 2012, Ousmane Sonko il est entré en politique en 2014, su ma juumul. 2012, Ousmane Sonko politiquement il n'existait pas, kenn xamu ko woon. Yow xamoon nga ko, man xaw ma woon Ousmane Sonko. Donc 2012 lañ ne président Ablaye Wade moo doon président au Sénégal, jëm élection présidentielle. Ñu ne ay alkaati ñoo doon def patrouille fii ci corniche ouest, fekk fa benn candidat ci candidat yi waroon a joŋante ak président Macky Sall, su ma ak astafurlah ak président Ablaye Wade, su ma neexoon li wax tur bi. 2012 nee na bi ñu ko fa fekkee, ñu jàpp waa ji, informé Ousmane Ngom parce que moo doon ministre de l'Intérieur à l'époque. Bi ñu ko waxee Ousmane Ngom, Ousmane Ngom informé le président Ablaye Wade. Ablaye Wade laa la wax. Bi ñu informé le président Ablaye Wade, mu ne nañu teg histoire boobu ci suuf, parce que moom Ablaye Wade rus na jëm ci élection présidentielle ñu naan adversaire am dañ koy taqal wala dañ koy jàpp ci affaire mœurs. Lii 2012, 2012 laa la wax de, ba 2022, journalistes yi nga xam ne ils sont informés ci Sénégal yëpp xam nañ histoire, dégg nañ histoire boobu. Man mii dégg naa ko, te su ma neexoon léegi lim ay journalistes yoo xam ne déggoon nañ ko fii ci Walfadjri gii. Soo laajoon bareetu ñoo xam ne man Moustapha Diop wax naa leen lu mel noonu fii. Mais booba journalistes sénégalais, ils sont tellement responsables que dañ ne lii rumeur la rek, xëy na waa PDS ñoo ko créé pour yàq deru un adversaire, donc jërul di bind, jërul di wax, kenn mësu ko ŋaan. Ku ko dégg da nga ko dégg nii dans certains cercles de Dakar. Donc bu ñu demee ba 2022, ma lire ci livre nu mu tudd Cheikh Yérim Seck la même histoire, nga xam ne dañoo dindi turu candidat bi ma lay wax, def fa turu Ousmane Sonko, dindi turu Ablaye Wade, def fa turu Macky Sall, dindi turu Ousmane Ngom, def fa turu ministre de l'Intérieur. Dama naan y a problème, y a problème cette
Donc yaakaar naa ne leer na yéen ñëpp ci seen bopp. Xam ngeen livre bi dafa am ñoo xam ne buñ ko déggee xamuñu li ci livre bi, wala mënuñoo lire, wala jànguñu, duñu xam. Léegi nag nga jékki-jékki rek gars yi seppi ci benn partie boo xam ne nee nañ Ousmane Sonko benn jour 2020. Imaginer lii lan moo ko fi jar? Yéen da ngeen war a gëm Yàlla te xam ne waa ji Yàlla moo ànd ak moom. Lu ngeen fi luq-luqal, gars yi dinañ ko luqi luqati. Foofu la affaire bi toll. Mooy gis ngeen bu ñu neexee ñu ne yéen li ngeen di wax nii safewul, kenn gëm ko. Déedéet, du loolu de. Duñ leen seetaan ngeen jàpp as gor di ko yàq. Lépp loo leen fi yàq, wax ba defar ko, wax ba yàq, ñun dinañ waxaat ba defar ko. Lépp loo leen fi bind ba yàq, dinañ jëlaat suñu gëm effacé ko ba defaraat ko. Boo leen di wax, dee leen wax te Yàlla tax. Yéen kenn nawloowu leen, amoo leen crédibilité. Mais yéen seeni programme moo dem a dem a dem ba yéen mënatoo leen ko gérer ci seen biir. Instant bii da ngeen a mal ne mbër bu daanu ba jóg rek, à tout moment mën na wax lu nekk, mën na wax sax bàyyi naa làmb. Mbër bu daanu moom bu jugee lu mu wax bu leen ko jàppee. Yéen nag ay mbër yu daanu ba xalam ngi leen ba xalamu suuf ba weex tal, foofu ngeen toll instant bii. Gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla. Boo leen gëmee ne Yàlla am na, di ngeen xaw a xoolaat seen bopp. Li ngeen di wax di ko sosakat di ko dajale pour lan la? Ay magi jëmm yu toll ne yéen ngay toog di wax loo xam ne moo tax it moo tax Moustapha Diop sant nañ la, gërëm nañ la ak ñu mel ni yow.
Am na koo xam ne leeral na li nga xam ne moom la bind ci livre am boobu, mu doon loo xam ne ay affaires yu xoromu, mais am na ci yoo xam ne intéressé wu ma. Lii moo ma ci ñoroon te xam naa ne dina soxal ñu baree baree bari, moo tax ma indi ko jox leen ko ngeen déglu ko pour mu gën a leer ci bopp yi. Xam naa ne patriote yi sax duñu dégg yu mel nii di sikki sàkk, mais leeral dafa am solo, leeral dafa am solo, ndax am na ñoo xam seen bopp yi dafa oyof, bu ñu déggee yu mel nii dañuy soxla mu leer ci seen bopp. Loolu lañ jublu woon ci vidéo bi. Ah, di leen wax ngeen like vidéo yi. Gars yi, boo leen di kontaan ci vidéo yi, dee leen ko like. Like bi rek moo ñu mën a jàppale pour vidéo yi mën a dem, seen bi gën a màgg quoi, parce que famille bi dafa war a gën a yaatu. Ah, sama gars yi, jaa ngeen jëfatee.